Ko waxee, plateforme bi ñu ngi ko lancé ci màggal bi, ndax màggalu daaw dafa am lu ñu dal ci sunu daluwaay bi, am xale bu fa réer. Gannaaw ga xale gi réeree nag, lu ne dugg nañ ci, luwe nañu oto, takki nañu rajo, wër dëkk bi yëpp di ngir gis xale bi. Kenn talutoon màggal. Ñu xalaat nag ne loolu am na famille yu bari yu muy dal. Macha Allah, Touba ñëpp a fi ñëw, ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul, te loolu bu amee day doy waar trop, ñëppay jaaxle. Ñu amoon xalaatu nag, gannaaw ñun ñu ngi liggéey ci wàllu technologie ak informatique, ne ren daal bëgg nañu dakkal loolu wala wàññi ko bu baax a baax. Kon bu ko defee, ay ndaw yu am pas-pas ñoo ci liggéey, ñaari société informatique lëkkaloo, benn bi tudd Solide, solution informatique durable, beneen bi tudd Sifa, solution informatique facile. Ñu taxawal plateforme bi ci loo xam ne kenn du ci fay dara. Ñu ne nag képp ku réer war naa mën a gindiku ci biir plateforme boobu. Xëy na boo ko mayee ñu xuus ci na muy doxee. Na muy doxee ne dañ ko bëggoon a yombal, yombal ko ba nga xam ne ki jàngul sax mën na koo jëfandikoo, ndaxte plateforme bi boo réerlee da ngay daal di dugg connecté wu gisnaako.com, daal di dugal photo ki réer. Boo dugalee photo ki réer, nga daal di ci yokk sa numéro téléphone. Loolu rek la plateforme bi laaj. Bu ko defee, ki gis tamit bu duggee day daal di photo xale bi réer te mu for ko, jàkkaarloog moom, mu photo ko, dugal numéro téléphone am moom it. Système bi dafa am technologie bi ñuy wax reconnaissance faciale, maanaam day méngale ay photo, xool kanam ya nekk ca photo ba, ba xam ne ñaari photo yi benn nit ki la. Bu xasee ba gis ne yow miy seet photo bi nga dugal, nit ka ca nekk mooy kii moom méngoo naag photo kii réer la di seet, day daal di envoyé SMS ñaari nit ñi, ku nekk mu jox la sa numéro morom. Bu ko defee ngeen mën a jokkoo, mën a xam xale bi fan la nekk, mën koo récupérer, delloo ko ay waajuram. Kon li ci révolution bi ak innovation bi mooy que système bi ci photo rek lay basé. Waaw, ñaari nit ñi daal, ki réer léegi ki gis, bu ñu dugalee photo xale bi, système bi dana leen mën a boole, ku ci nekk mu jox la sa numéro morom ci nu mu gën a gaawee, loo xam ne nit sax du ci dugal loxoom, machine bay def lépp.
Waaw, jërëjëf sëñ Idrissa Sakine. Mel ni leeral na li nga xam ne moom mooy seen plateforme boobu di gis naa ko. Mel ni day gindee ni ñu ko waxee suñu doorteel waxtaan, day gindi ñi nga xam ne dañoo réer, te wax na ko ci biir wax, muy li nga xam ne moom moo leen poussé ba ñu créer ko, mooy ñëw màggal seenu gone réer, daanaka talatuñu màggal ga, noo topp di ko wër di seet. Daanaka loolu mooy li nga xam ne moom moo ko sabat. Mais bëgg nañu xam plateforme bi kañ ngeen ko sos, kañ ngeen ko créer, bi ngeen ko créer ak léegi ñaata weer la war a toll, wala ñaata at la war a toll, wala ñaata semaine la war a wala toll?
Waaw, par plateforme bi boo xoolee, man société bi muy liggéey, man dama yor lu ñuy wax wàllu recherche ak développement. Donc ñu ngi ci doon xalaat di ci liggéey lu yàgg, waaye fii ba mu nekkee en ligne ak léegi lu tollook weer lay nekk. Léegi siwal bi nag mu ngi doog a door ci màggal bi la ñu ko commencé. Gannaaw, comme ni ma la ko waxee, xalaat gi màggal la ko indi, te saafara xale bu réer bi ñu amoon ca màggalu daaw moo ko sabab ba tax màggalu ren bi nag ñu ne ci la ñuy profité symboliquement lancé ko ci màggalu ren gi. Kon balaa ñuy lancé tamit, ñëw nañu waxtaan ceeg kilifa yi, waxtaan ceeg ñu yor organisation, comité d'organisation màggal bi, ñu may ñu ci ndigal, ñu waxtaan ceeg tamit groupe bi ñuy wax CDPE, muy comité départemental de protection de l'enfant, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi doon béy seen waar ci mbir mi ay at ci ginnaaw ba léegi ñu ciy liggéey. Donc ren ñun tamit dañuy lëkkaloog ñoom, ñoo dugg ci seen comité boobu noonu, nar a nekk seen bras technique. Waaw, ndaxte mbiru xale dafa xaw a sensible. Kon ñooñu dañ leen fekk ci liggéey boobu, ñoo doole leen ci wàllu technique. Donc waaye liggéey bañ doon def ñoom ca mbaaru Sëñ Fàllu, ña ngi koy def ba léegi, te ñun dañuy ñëw dugg ci liggéey boobu.
Ci ñaata kii lay war a toll?
Weer, weer, weer,
weer. Waaw, ci weer lay war a toll. Liggéey boobu am na solo. Kon dañ xam naa sànq xaw nga ko broché sax, waaye dañu bëgg nga ñëwaat ñu ci fonctionnement bi, ndax boo xoolee ni nga ko waxee, dafa mel ni wàllu informatique la. Te daanaka Touba bëri na ci ñoo xam ne ni duñ jógee ci ville yi, bëri na ci ñoo xam ne nii ci àll bi la ñu jógee. Kon dañuy dikkalaat ci fonctionnement bi pour ñu gën a xam ki nga xam ne jàng na ak ki nga xam ne jàngul, naka la ñu mën a defee ba plateforme boobu nga xam ne reconnaissance faciale lay def, naka la mën a def ki nga xam ne jàngul ak ki nga xam ne dafa jàng, nan la ñu mën a def ba buñ accéder ci plateforme bi mu doon loo xam ne yomb lay doon ci ñoom.
Kon bisimilah.
Dëgg la, jamono yi gis nañ ñu bëri ñoo xam ne jànguñu, dañuy yor téléphone li ñuy wax smartphone, dañuy yor compte WhatsApp, dañuy mën a jokkoo ak seen i mbokk ak seen i am ni jàmm ci ay vocal ak yu demee noonu. Koo ci laaj sa numéro téléphone am tamit mën na la ko jox wala mën na koo bind, naam sax jàngul waaye yooyu dana ko ci mën. Bu demee ba loolu te ko, ku ci nekk ci ñun mën nga koo defal sa mbokki murit, sa mbokki taalibe, sa mbokki jullit boo xam ne mu ngi ci njàkkare boobu. Maanaam yow boo dajee koo xam ne dafa réerle doomam, laaj ko photo xale bi, nga dugal ko ci plateforme bi, def numéro téléphone am moom. Boo dajee koo xam ne dafa for xale te moom mënul utiliser plateforme bi, yow it mën nga ko defal manipulation bi, dugg ci plateforme bi gisnaako.com, photo xale bi, ndaxte ki gis moom mu ngi jàkkaarloog xale bi, donc photo bi du ko të, mu photo xale bi, dugal numéro téléphone ki ko for, maanaam barab ba xale bi ne, mu def numéro téléphone ka ñu war a jokkool pour récupérer xale bi. Waaw, ñu ngi nag ñaax nit ñi, comme que mbiru xale la, ñu yóbbu ko CDPE, commission bi nga xam ne moo ngi nekk ci mbaaru Sëñ Fàllu, ku far xale na ko yóbbu foofu.
Waaw, est-ce que ki nga xam ne moo for xale bi moom rek mooy dugal photo, wala ki nga xam ne tamit dafa réer dañuy wala ñoom ñaar ñëppay dugal photo?
Waaw, faw ñoom ñaar ñëpp ñu dugal, ndaxte ni mbir mi di doxee, ku ci nekk ci ñoom mën na jiitu sa morom ci plateforme bi. Man bu ma réerlee damay dugal sama photo doom ne ah, photo bii kat sama doom la, daa réer, sama numéro téléphone a ngi nii pour ki ko gis mu mën ma woo. Léegi système bi bu photo boobu duggee day daal di wër ci photo ñi déclaré ne dañoo for. Bu dee gisul benn photo bu méngoo day toog di xaarandi. Léegi ki gis bu ñëwee dugal ne man photo bii kat xale boo xam ne la dama koo for, sama numéro ngi nii, système bi day daal di moom it def recherche inverse bi, maanaam dem seeti ci xale yi nga xam ne dañ leen déclaré ne dañoo réer. Bu gisee ñaari photo yu méngoo rek, ci saa si lay envoyé SMS. Donc ñoom ñaar ñëpp foog ñu dugal, kii seet ak ki gis, ñoom ñaar ñëpp foog ñu dugal. Bu ñaari photo yi fekkantee foofu rek SMS bi dem.
Léegi lan mooy liggéeyu plateforme gis naa ko ci ki nga xam ne day seet ak ki nga xam ne dafa réerle, ñoom ñaar bu fekkee dem nañ ba gis xale bi, loolu lan moo si seen taxawaay yéen?
Waaw, ñun nag information rek la ñuy joxe. Maanaam dañuy naan sëñ sàngam nee na gis na xale bi, sëñ sàngam nee na day moom mu ngi seet xale bi. Ku ci nekk ñu jox la sa numéro téléphone morom, yéenay jokkoo nag xool ci seen biir naka ngeen di def ba mën xale bi mën a dellu ci ay waajuram. Ñun information rek la ñuy jox, du ñu téye xale, du ñu yor xale, du ñu information bi, ndaxte ñàkk xam rek, parce que li tax loolu am solo, ñun daaw ba ñu dalee ñu wër dëkk bi yëpp, xale bi ndekete mu ngi woon ci koñ bi jëloog ñun. Waaye comme que gan la, xàmmewuñ ko ci koñ bi, ña ko for tamit dañ koo téyee seen kër rek, xamuñu woon fan la ñu jëm pour mën koo delloo ay waajuram. Donc souvent fi muy feeñee ak fi muy réeree du doon du sore, mais ñàkk xam moom mooy tax simplement xale bi toog ay 24 heures, ay ñaari fan duñ ko gis. Waaw, information bi daal mooy suñu yitte, ku nekk xam ne yow ki ngay seet mu ngi béréb sangam, ki nga for, ki for tamit xam ne ay waajuram ñu ngi béréb sangam.
Léegi bu fekkee xale bi yéen a ko for, ñu koy seet, boobaa naka lay demee?
Waaw, ñun suñu wàllu bopp bu ñu foree xale te xam nañu ni yoon di doxee ak sensibilité xale, ñun dañ koy yóbbu CDPE, maanaam commission comité départemental bi nga xam ne moom mooy yëngu ci màggal bi ci wàllu xale yu réer yi.
Nekk Kër Sëñ Fallou.
Kër Sëñ Fallou, fa lañ koy yóbbu, ñooñu enregistré ko, toppatoo ko, jox ko mu lekk mu naan ba keroog ay waajuram di ñu leen di gis. Waaw, ñu ngi ñaax nag ñëpp, mbokk ñëpp def loolu parce que loolu moo gën a wóor. Voilà.
Léegi lan ngeen di wax ñi nga xam ne dañoo gis xale te xañ na dañoo nekk ci quartier périphérique yi, ne màggal gi ne muy xatee yooyu, pour nga bouger jógee fu sori ñëw ba ci biir ba ci jumaa ji Kër Sëñ Fall dina jafe, loolu ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, mbir mi li ci am solo ak li ci neex mooy xale bi bu réeree fukki nit mën nañ ko seetandoo. Nijaay ji mën naa dugal ne dama koy seet, papa ji dugal, jarbaat bi dugal, ñëpp dugal. Bu ki ko gis bu dugalee photo xale bi ne moom gis na ko rek, ñoom fukki nit yëpp ay jot SMS, yor information bi. Li ci am solo mooy que ñoom bu ñu jotee information bi te xam ne xale bi xëy na mu ngi barab sàngam wala yóbbu nañ ko CDPE, ñoom danañ mën a gindi kii gis xale bi, kii feeñal xale bi ne ko ah, xale bi kat mu ngi béréb sàngam, dama jëli ko. Kon mu mel ni yow bu dee da nga sori, ñun amuñu sañ-sañu wax la teel xale bi, ndaxte xale dafa nekk lu sensible loo xam ne yor ko tamit responsabilité la. Am na ay kuréel yu autorités yi teg, yu nguur gi teg pour ñu saytu xale yi. Donc li ñuy digal ñëpp mooy ku ko ci mën, boo gisee xale yóbbu ko ci bërëbu CDP bi, ñoom ñu toppatoo xale bi ba keroog ay waajuram di ko jël si. Waaye tamit loolu du la tere boo gisee xale bi nga foto ko dugal ko ci plateforme bi, def sa numéro téléphone ba Waajur xale bi bu dugalee moom it photo xale bi, dañ leen ko jox sa numéro téléphone. Yow bu ñu la woowee, gannaaw xam nga fi xale bi nekk ndaxte yaa ko yóbbu CDPE, di nga leen mën a gindi ànd ak ñoom ba CDPE, ne leen xale bi kat fii laa ko déposé, ci loxo yu wóor laa ko teg, man maa ko far, waaye teg naa ko loxo CDPE. Bu fa ñëwee rek, incha Allah, dinañ ko delloo xale bi, gannaaw ba CDPE jëlee wat matuwaay yu war pour leerlu ne kii mooy waajur xale bi.
Jërëjëf sëñ Idrissa. Kon ni leen ko waxee rek, ñoo ngi ak sëñ Idrissa mu ñuy leeral plateforme boobu nga xam ne li ko tax a jóg mooy gindi ñi nga xam ne dañoo réer ci màggal gi, moo xam muy xale wala mag wala xañ na sax koo xam ne nii dem na ba tawat dikkal ko ba xamatul fu mu nekk. Loolu mooy seen liggéey. Waaye dafa mel ni buñ xoolee am na ay kuréel yoo xam ne nii xañ na njëkkoon nañ fee nekk. Est-ce que bi ngeen ñëwee jëm ngeen a gis ñooñu noonu, waxtaan ak ñoom, fexe collaborer ak ñoom pour liggéey bi gën a mucc ayib?
Waaw, macha Allah, loolu la ñu njëkkee. Balaa ñuy ñëw, démb lañu agsi Touba su suñu équipe beeg yooyu. Balaa ñuy ñëw, jokkoo nañoo CDP bi may wax. CDP nag kuréel la boo xam ne dafa ŋànk yeneen kuréel yu bëri. Waa AEMO ñu ngi ci, waa Croix-Rouge ñu ngi ci, ak ñeneen ak ñeneen association yoo xam ne ñu ngi liggéey ci mbiru xale yi réer yi, ay at ay at a ngi nii ñu ngi ciy liggéey. Donc ñun dañoo fekk ci groupe bu taxaw ba pare, yàgg liggéey ci mbir mi, organiser ba pare, ñun ñoo ñëw rek bokk ci liggéey bi, ñëw barkeelu. Kon ñooñu seen liggéey tey lañ ko gën a soxlawaat. Donc plateforme bi ñëwul pour effacer liggéey ñooñu wala pour remplacer leen, mënu ko, parce que comme ni ma la ko waxee, ñun du ñu téye xale, ñooñu ñooy téye xale, ñoo koy toppatoo, ñoom ñooy leerlu ba xam ne kii may wayjuru xale bi, mën ko ko delloo. Ñun information la ñuy joxe rek pour que nit ki bu réerle mu mën a xam fan la doomam nekk, mu mën a dem def procédure pour récupérer ko.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Léegi seen plateforme boobu, est-ce que bi ngeen koy taxawal dafa laajoon ay moyens yoo xam ne nii xañ na dina leen mën a dimbale pour seen fonctionnement, wala yan moyens ngeen soxla pour liggéey bi gën a mën a mucc ayib?
Waaw, liggéey bu mel noonu moom, boo ko waxee rek xam na ne laaj na moyen. Waaye day mel ni màggalu Tuuba rek, ñëpp xam nañ moyen bu mu laaj, waaye terewul mbokk taalibe yi ku ne da ciy jàpp, barkeelu ci ba liggéey bi yam. Kon lu mu laaj la laaj moyen, ñun dañoo fexe ba mbir mi gratuit, ba képp ku ciy dugg di ko jëfandikoo doo ci fay dërëm. Léegi nag chargé nañ koy supporter mooy que ñun société yi ko ŋànk déjà def nañ ci suñu dërëm, def nañ ci suñu moyen. Waaye képp ku ñu fekk ci liggéey bi tamit bëgg cee participer, moo xam ki nga xam ne dafa dugg ci plateforme bi jëfandikoo ko wala dugg rafetlu liggéey bi rek, mën na am don bu mu def ci benn code Orange Money wala yeneen moyen de paiement yu ñu def, mu barkeelu def ci participation. Am na tamit yeneen kilifa yoo xam ne dañuy rafetlu liggéeyam, ñoo jox ñu ay moyens techniques, ay moyens matériels pour que par exemple bu ñuy ñëw Touba ñu mën a doxal liggéey bi nu mu waree. Kon sasuñu kenn dara, mais képp koo xam ne bëgg na cee def dooleem, bëgg na cee def xelam wala bëgg na cee def alalam rek, boo ñëwee incha Allah day tax plateforme bi gën a yaatu. Parce que fu mu toll nii bëriwul ay bëriwul ay photo, mais bu ñu demee ba mu am ay millions yi photo, xam nga ne serveurs yi koy héberger day foog ñu gën leen yaatal, foog ñu li ngay fay pour héberger leen day gën a cher. Bu dee événement bu nekk tamit da ngay déployer équipe mu war a fa dem, lu mel ni màggal, lu mel ni gàmmu, lu mel ni fépp fu nit di dajale nga war fa yóbbu équipe pour ñuy jàppale waa CDPE ci mbiru xale yi. Loolu tamit day laaj moyen. Moyen nag danañ ci dem ba fuñ suñu doole am, mais wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi ci bëgg a def, bismillah, ñu ngi lay dalal jàmm. Boo ci defee, day defal nga xale yi, defal nga réew mi.
Yan moyen ngeen déployer yéen ci seen biir pour mën a taxawal lu mel noonu, xam ne xaaru leen ci kenn di ñëw di leen ci jàppale lu jiitu? Yan lan ngeen?
Alors moyen bu jiitu mooy système bi dafa laaj li ñuy wax ay serveurs yu am puissance pour def calcul yi ma lay wax. Boo jëlee ñaari photo jëm ci xëcc kanamu kanam gi nekk ci photo gi, méngale ko kanam gi nekk ci photo gee, day laaj ay calcul. Day laaj tamit stockage, maanaam photo yi day diis, dañ koy stocké, day jël espace disque, loolu yëpp da nga koy fay. Waaw, serveur yi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di ko jenc, da nga koy fay. Donc nu mu gën a bëree photo yi, nu mu gën a bëree, charge bi di gën a bëri, nit ñi koy utiliser di gën a bëri rek, la ngay fay di gën a yokk. Waaw, ñun nag ca commencement bi ñun dugal nañ ci suñu xaalis, ñun ñooy fay. Ñun société yooyu ngànk ko muy Solide ak Sifa, ñun ñooy fay hébergement bi, ñooy fay charge yi ci aaju yëpp, ñun ñoo ko supporté. Di yaakaar nag ne bis bu mbir mi bu amee njëriñ, taalibe yeeg mbokk jullit yeeg sénégalais yëpp, citoyen yëpp danañ ci def seen doole, danañ ci def seen alal ngir mu mën a continuer wéy. Waaw.
Fa mel ni sa biir wax dégg naa nga ne lu mel ni Màggal Tuuba ak gàmm, kon dafa mel ni Màggal Tuuba rek taxu ko jóg.
Déedéet, mbir mi xale yi ko tax a jóg, Ak nit yi, du ma xale yi rek sax, na war na mag yi naax yaa ngi fi. Mag dana naax ba réer. Mara day taal nit dana dox ba am malaise daanu, kenn du xam fu mu dëkk. Waaw, ñooñu ñëpp daf système bi daf leen di gindi, daf leen di sauver. Waaw, kon mais comme ni ma ko waxee, sabab bi màggal la jóge. Comme que ci sabab bi màggal la jóge, ñun pour ñun symbole la pour que ñu lancer ko ci màggal bi, incha Allah. Mais gannaaw màggal gi, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wër depuis daaw, depuis daaw jéeg, ci màggal la ñu réeree. Kon bu lu weesu màggal, système bi dafa war a continuer di dox pour mun a feeñal ñi nga xam ne yàgg nañoo réer. Am na ñoo xam ne dañuy toog ay at, 8 ans, 10 ans di wër seen doom, ñu mujj ko gis. Kon tant que xale bi ñu ngi koy seet, système bi dana am njëriñ.
Donc ban politique de sensibilisation moom ngeen mëne bi ngeen ñëwee Touba? Ak ndax Touba doonatul dëkk bu ndaw. Nee ne dëkk bu mag la. Ma déggee sa biir wax saa nga wax nga ne daanaka ñi nga xam ne gis nañ leen kër Sëñ Fall lañ leen di yóbbu. Bi ngeen ñëwee fii, ban politique ngeen mëne? Ndax bi ngeen ko créé ak léegi si un mois lay toll. Naka ngeen yan pexe ngeen def ba nit ñi mën ko yëg? Ndax bëri na ci ñoo xam ne nii àggagul ci ñoom. Waaw.
Dëgg la, laaj bu am solo. Te tontu li mu ngi nii, mooy jotaay gii ñu toog ni déjà ci tontu li la bokk. Maanaam def ay plateau télé, def ay émission yoo xam ne danañu xam waxal xamal nit ñi ni système bi di doxee, ba pare ñaax leen surtout ñu wasaare xibaar bi. Ndaxte ki gis xale for ko, bu dugalee ci système bi photo xale bi, te kii wër xale bi dugalul photo xale bi, duñu mus a daje, duñu xale bi du feeñ. Kon faw ñëpp yëg ko ba nga xam ne bu la dalul sax, yow yaa ngi koy bàyyi xel ba boo gisee ko mu dal wala mu dal la, di nga ko gindi ne ko demal ci gisnaako.com nga dugal photo xale bi, amaana dina la mën a feeñ. Basé wu nañ tamit ci réseaux sociaux yi, maanaam WhatsApp yeeg Facebook yeeg yooyu, ndaxte ñëpp a ngi ci réseaux sociaux yi. Am na benn communication bu ñu def sax boo xam ne ci gàttal li muy wax day naan am na koo xam ne mu ngi wër doomam. Kooku xamul ne bu demee ci gisnaako.com, bu dugalee photo xale bi rek, dana jot SMS bu koy wax kan moo yor xale bi ak kan moo ko téye. Waaw, comme que kooku xam nañ ne mu ngi ci réseaux sociaux yi, yow mën nga koo informer ci boo partagé spot boobu noonu. Ndaxte yow boo ko xamul directement, nga jox ko sa mbokk, kooku jox ko xaritam, kooku jox ko mbokkam, dana law ba daje koo xam ne am na yitte boobu, mu ngi ci jaaxle boobu noonu. Kon bu boobaa kooku dana mën a gindiku. Ñuy ñaan ñëpp nag ñuy seetaan, comme que jot ngeen ci information bi, ci xibaar bi, ngeen wasaare ko. Ndaxte bu ko ñëpp jotee ca saa si, xale bu réer dana mën a feeñ. Ndaxte bu ko ñëpp xamee, ku for ci saa si lay dugal photo xale bi, ki réer la ci saa si lay déclaré xale bi ne daa réer. Bu ko defee système bi ci saa si tamit dana yónnee SMS ñaari nit ñëpp ne leen numéro ki yor xale baa ngi nii, numéro kiy seet xale baa ngi nii. Bu ko defee ci diir bu gàtt xale bi mën a feeñ. Kon daal mu mel ni sunu li ñu yéene daal ci màggal bi mooy ci fan yi, 2 fan, 3 fan yi balaa bisu màggal bi, ñëpp yëg ko, macha Allah, ñëpp yëg ko ba xale bu réer mën a feeñ ci saasi.
Waaye sëñ Idrissa, bu fekkee ne xale bi dafa réer, am ko ko for dugal photo, ñu dem ba gis ko, def reconnaissance faciale bi, dem ba gis xale bi, photo boobu noonu dafay des wala day doon loo xam ne lu ñuy dind lay doon?
Waaw, macha Allah, sëñ Fallou, laaj bu am solo ngi noonu. Ndaxte SMS bi may wax depuis sànq ne danañ ko yónnee ki for ak ki réer le, dafay am benn lien bu ci nekk. Lien bi bu ci cliquer da koy won ñaari photo yi, photo ba ki réer li dugal ak photo ba ki di gis dugal, mu méngale ñaari photo yi. Bu jokkoo kooku ba xam ne kii kat doomam la, da am benn bouton bu ñu wax confirmer boo xam ne bu ci cliquer day mandargal ne xale bii ñu ko wax ne daal gis nañ ko, moom doomama, te dana ko mën a récupérer. Léegi bu cliquer ci bouton confirmer mooy seet gi jeex na. Gannaaw seet gi jeex na nag, ñaari photo yooyu yëpp la ñuy génnee ci base de données bi, dootuñ bokk ci seet bi. Ndaxte xale mën na réer tey, ñu gis ko tey, mu réeraat suba. Donc ba mu feeñee tey, buñ ko dindiwul ci base de données bi, suba mu réeraat, danañ ko déclaré waat ne dafa réer. Donc buñ ko dindiwul woon démb ci base de données bi, tem ñu joxaat ko résultat wu démb ba, te fekk na ka ko gisoon faroon démb du moom moo koy fer for tey. Kon confirmé boobu dafa am solo. Képp koo xam ne sa doom feeñ na, nga jot information bi, demal ci lien bi nga mandargal système bi ne sa doom feeñ na. Comme bu ko defee ñaari photo yooyu ñu génnee leen. Bu ñu leen génnewee nag, xale ba bu réeraatee da nga koy dugalaat. Waaw, boo ko dugalaatul du ñu xam ne réeraat na, te ki koy gis bi yoon du bokk ak ki ko gisoon xëy na bële passé.
Kon dafa mel ni buñ déggee day mel ni doonul loo xam ne nii ci téléphone yëpp la mën a doxee. Ndax dafa mel ni am na lien buñ lay envoyé. Xañ na pour nga mën ci cliquer pour mën a gis photo yi. Waaye xañ na téléphone yëpp meluñu noonu. Kon day mel ni si Android yi lay dox.
Waaw, loolu am na lu ñu ci sóoraale.
Dëgg la, pour def manipulation bi, dugal photo bi, foog nga am smartphone, téléphone boo xam ne iPhone la wala Android la, boo xam ne mën na photo, mën na remplir formulaire bi. Waaye lañu ci sóoraalee ñeneen ñi amul Android ak smartphone mooy que SMS bi ñu lay yónnee day am direct numéro téléphone ki for wala ki réer la. Bu ko defee, yow boo amul sax internet wala amoo smartphone bu la permettre yow nga gis photo yeeg nga gis site bi, yow mën ngaa woo numéro bi direct. Ndaxte boo woowee numéro bi, jokkoo ka far xale bi, bu ngeen jokkoo téléphone rek ci xale ba na mu mel ak yooyu, bu ko jaree sax mu wax la moom fa mu nekk, nga déplacé wu dem xool xale bi, dana la permettre yow mi nga xam ne amoo téléphone buy dem ci internet wala téléphone bu moderne, bu smartphone, yow au moins yaa ngi ci biir, génnewuñ la. Donc enregistrement bi, comme ni ma ko waxee sànq, ku ne mën na la ko defal. Yow sa am di jàmm buy romb sax mën na jël téléphone am, jëlal la photo xale bi, bindal la sa numéro yow, ba tax na bu feeñee yow yaay jot SMS bi. Moom mi ko enregistré du jot SMS bi, mais gannaaw sa numéro la dugaloon, yow yaay jot SMS bi. Te boo jotee SMS bi, téléphone bi nu mu mënti mel mën na afficher SMS bi, te dina am ci biir SMS bi numéro ki gis wala ki seet.
Waaye est-ce que photo bi ak numéro bi rek doy na?
Waaw, loolu nag moo jaaxal ñu bëri. Buñ leen ko waxee, daf leen ni day xaw a kéemaane ci ñoom, waaye photo bi rek doy na. Ndaxte yow sëñ Fallou, boo xoolee, bu ma la tàllalee joxe, boo xamee nit nga xam ma ñu miinante, boo gisee sama ñaari photo yu bokkul, bokkul béréb biñ ko jëlee, bokkul jamono juñ ko jëlee, boo ma xamee di nga xam ne kii benn nit ki la. Loolu la machine bi di def. Machine yi léegi dañoo évoluer ba nga xam ne am nañu ay calcul yu ñuy def ba photo bi dañuy seppi kanam gi nekk ci photo bi, seppi geneen gi nekk ci photo gee, méngale leen ba xam ne kii benn nit ki la.
Waaye bu fekkee comme jumtukaay yooyu nga wax, téléphone yooyu yoruma ko, nga xam ne sama numéro lan enregistré, te yoruma photo téléphone bu mel noonu, nga xam ne SMS bi rek lañ may yónnee. Su boobaa est-ce que amul ay commentaires yoo xam ne ni dina ci war a mën a am ci ki nga xam ne dafa for xale bi?
Dëgg la, loolu tamit yokk nañ ko ci. Gannaaw boo dugalee photo bi ak numéro téléphone bi, mën nga yokk ay commentaire. Commentaire bi nag loolu neex nga ciy wax. Mën nga wax na xale bi réeree, mën nga wax anam ya xale bi réeree, anam ya xale bi feeñee. Commentaire yooyu tamit danañ ko yokk ci information bi ba ki nga xam ne yónnee nañ la message ne la njort nañ ne sa doom feeñ na, yow commentaire yooyu boo ko liiree dina gën a dalal sa xel ne sa doom bi ngay wër moom moo nekk nii.
Waaw, jërëjëf sëñ Idrissa Sakine, yaakaar naa am na solo lool jotaay bi. Xëy na bëgguñu woon sax mu yem fi, ndax dafa doon côté boo xam ne nii muy dimension sociale. Ndax màggal gi moom ku nekk ak na nga cey liggéeyee. Berne, waaye nit réer sax nga fexe ba yóbbu ko ba ca këram gëm dëkk, loolu sax da ci bokk ci liggéey bi la bokk. Te yéen liggéey bi ngeen tàmbali nii, ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom bi subhaanahu wa taala gën leen ci kàttanal bu baax a baax, ba mu wasaaroo ci ni ngeen xam ne noonu ngeen ko bëggee, ndax liggéey gënu ko màgg. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Touba Vision ak Zik TV, ñu ngi ciy jàllale jotaay yi nga xam ne day am ci màggal gi, muy les dimensions du màggal. Kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sëñ Idrissa, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di nuyu mbokki taalibe yëpp yi seetaan, di leen wax ne ñun ñoo gën a kontaan, di leen ñaanal màggalu jàmm, di wax ñëpp ñu def nànk ba màggal bi ñu génn ci incha allah ak liñ ciy xaar yëpp. Di fàttali rek adresse su site internet bi, gisnaako.com, gis naa ko n ñaari A la ngeen koy bindee, gisnaako.com. Ku ci mën a jàllale xibaar bi ci réseaux sociaux yi, ci say am di jàmm mu law, bu ko defee liñ ci séntu yëpp moom am incha allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Idrissa Sanike, am na solo lool kàddu yi. Kon ñu waajal bi nga xam ne moom moo ci tege rek, muy dimension sanitaire, docteur Ousmane Gueye war ko def. Ñu ngi jaajëfal nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa Daaray Kamil ci njiital sëñ Ousseynou, waa équipe Daaray Kamil yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ak ki nga xam ne moom mooy conservateur de la bibliothèque muy sëñ Moustapha Diatara, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di jaajëfal bu baax suñu gan gi sëñ Idrissa. Bëggoon nañoo gën a dem sax ba si kanam, ndax dafa doon thème boo xam ne nii bu am solo la, bu am solo la, waaye nañ waajal bi nga xam ne rek moom moo ci tege, muy côté sanitaire bi, te sëñ Ousmane Gueye war koo def léegi nii incha allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy suivre Touba Vision ak Zik TV. Jërë ngeen jëf.
Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Si wàccaayu màggal Touba bi, seen télévision Touba Vision indi leen programme bu am solo, lépp nag sosu si dimension du màggal Touba, ànd seeg ay kàngam si mboolem fan. Touba Vision di gëstu màggal gi, lépp lu mu làmbool si bépp anam. Les dimensions du grand magal de Touba édition 2020 bokk na si dimension économique, invité bi di docteur Khadim Bamba Diagne. Dimension sociale, kan moo koy traité? Di professeur Fatou Sow Sarr, sociologue. Dimension démographique, invité bi di docteur Cheikh Gueye, nekk ARD. Dimension médiatique, ñu fas yéene si ànd ak Moustapha Diop, journaliste à Walf, directeur de l'information. Dimension culturelle, ñu di si ànd ak professeur Assane Mboup. Dimension religieuse, invité ba di oustaz Alioune Sall. Bu dee dimension linguistique, plateau 1, invité ya di inspecteur de l'éducation et à la formation à la retraite Mamadou Lo, professeur Makhtar Fall, El Hadj Seck, chanteur de Xasaïd et Wolofal, Ousseynou Gueye, chanteur de Xasaïd et Wolofal. Ba tey bu dee dimension linguistique ñeel Magal Touba, plateau 2, invité conférencier professeur chercheur Abdoulaye Diop Bichri. Di fàttali mbokk yi, yemuñu foofu di am na débat bilingue boo xamante ni day laal espagnol ak wolof. Ba tey si programme bi nu jagleel Magal Touba, bu dee dimension spirituelle du Magal, invité ba di écrivain et chercheur Abdallah Fahmi. Dimension historique, Serigne Fallou Bousso Tamba, chercheur historien, Mamadou Samb, directeur Al Azhar de Ndam, Mamor Amdi di historien doon it chercheur. Bu dee dimension communicationnelle.